Jërëjëf mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy wax ni rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ginnaaw li nga xam ni moom moo dal suñu kaw depuis démb ci guddi, muy soxna si ñaan soxna Daba Boye, ñëpp xamoon nañ ko nag ci li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu ñaan Yàlla suñu borom ak li nga xam ni moom mooy wàllu voyance, maanaam ci wàllu seet. Moo am nag ci label yi mu nekkoon, jaar na télévision Futurs Médias, jóge fa jaar fi ñu naan Sen TV, fa la nekk. Moo waral démb démb ba léegi ngeen di gis ay image yi nga xam ni moom la doon def, mooy yu mujj yi. Alors nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, place Yàlla doomu aadama du fa taxaw. Ñoom ñi nga xam ni sax dañuy yëngu lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla, dañuy faral di wax ni amul politicien bi, amul musicien bi, amul footballeur bi, amul seetkat bi, amul kenn. Dee moom bu jotee, Yàlla na yéex, fa mu war a amee rek lay amee. Donc nag di ñaan Yàlla si borom ci turu Allô Sénégal, soxna Daba Boye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na xippee ci àjjana. Mi ngi ci yoon ñu yóbbu Touba pour yóbbu ko ki nga xamante ne si moom mooy dëkkub Serigne Touba bi, jébbal ko suñu borom. Alors nag, waaye nag loolu it bokk nañu li tax sax ñu seet si kii nga xam ne nawlem la woon, nekkoon wóllëreem, nekkoon xaritam, mu xamoon ko lool wax dëgg Yàlla. Mu jaar Safir FM, moom it bokkoon na ci ñi nga xamante ne si jaar nañ fa. Alors mu doon yëngu ci wàllum seet, di yëngu ci wàllum faj, muy soxna ki nga xam ne moom mooy soxna Ndeye Diatta, di borom Casamance, di borom Joal, di koo xam ni day yëngu ci wàllum ñaan Yàlla. Dina am nag ay révélation mu wax tuuti ci ndey ki nga xamante ne si moom mooy Daba Boye. Benn bi ci topp moom mooy fan yii passé nii ginnaaw dëj bi, moo tax nit ku nekk war nga bàyyi xel su Yàlla suñu borom, muy soxna Aji Sarr. Wax dëgg Yàlla, moom it 14 nit, waxuma la sax benn nit dee, nga toogaat ci TikTok yi di waxaat, di menacer, di delluwaat ca la nga nekkoon. Mu mel ni yow li jotoon a passé fàtte nga ko. Moom tout le temps du jug di ci wax. Li ci des nag moom mooy wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla dee gi nag mooy soxla doomu adama yi, moom da leen di faral di dimbali ci tënk rek, ndax naqar wi nga xam ne tey moom la ñu yeewoo. Soxna Ndeye, ñu bàyyi la nga ndéeg ñu lay seetaan, ñu soog a ñëw ci li nga xam ne moo dal suñu kaw.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ñàkk nag sunu xarit, ñàkk sunu nawle, ñàkk koo xamante ni macha Allah ku sori woon la ci doomu aadama yi. Ndax bu dul dara it mu ngi daan bégal askan Sénégal. Waaw, waaye nag Yàlla moom bu soxlaa ñëpp ay ñàkk. Di wax ni nag li ko ay mbokkam gërëm, seedeel ko ko muy seede bu rafet. Ñu koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Ndax nit ki boo ko xamul rek ee nga koy woowee. Waaw, ndax nit dina dund kenn du ko xam, waaye bu dee ñëpp xam ko. Te Sénégal moom ni mun ngaa dund ñu di la saboté. Boo deewee ñëpp jooy. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Serigne Touba teeru.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Serigne Fallou Mbacke waayam ja teeru ko.
Amiin yaa
xaare ko àjjana yi fi daws. Waaw, nit ku baax la woon, macha Allah. Nit ku amoon yërmande. Waaw, ñun daal ajaratu Daba Boye moom li ñuy seede ci moom, ndax day suñu nawle. De di wax ne nañu bàyyi xel ci Yàlla, ñun seetkat yi. Ñun ñi nga xamante ni ñooy maaman yi, nañu bàyyi xel ci Yàlla te xam ne ki dem dem na.
Li ngay jàngale chaque jour moo ñëw.
Waaw, li may jàngale chaque jour mooy ñëw. Ndax li fi jëlee Daba Boye.
Bàyyiwu fi kenn.
Bàyyiwu fi kenn.
Amul jour.
Ku ne war ngaa dellu ci sunu borom.
Wallaahi.
Waaw, li ko fi jëlee bàyyiwu fi kenn de. Mu kulli nafsin saa'iqatul mawti. Bakkan bu ñam dund di nga ñam dee.
Wallaahi.
Mission la doon dox si, matal na ko. Yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko ay bakkaaram te xaare ko àjjanay firdaws.
Mu mel ni ki dem sonalul kenn wax dëgg Yàlla, ndax teraay bi kenn xamul ndax yàggoon na wala yàggul, waaye xëy nañu rek dégg annonce bi.
Dëgg la, sonalul kenn. Jàmbaar la woon te it yaay faal la woon, ku baax. Nit ku baax la woon, nit daal gënu ko. Ndax bësam bii nag ku nekk ñaan Yàlla am bësam bii. Waaw, bu nit ñi di xëccoo alal, fexeel ba am nit ñi, te Daba amoon na nit ñi. Te it am na ngërëmal waajuram. Macha Allah, seede bi rafet na, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
D'accord, mais ku xam soxna Ndeye, wax dëgg Yàlla, moom mi toll ni mi ngi ci dëgg, ñoo ngi ci ay fen, waaye li ñuy mag ñi di ko tuddee yow yaak moom, parce que mën nañu wax ni yéen a bokk métier bi naam, mais lan moo la gënoon a neex ci moom par rapport ak bu ko daan gis nii wala mu daan def ci liggéeyam par rapport ak ci wàllu côté jubal? Ndax bëri na kàddu gum daan utiliser ci wàllu jubal.
Waaw, daan na ñaax doomu aadama yi di naan fii dara dara saxu fi. Waaw, moom daan na ñaax nit ñi te di wax naan bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Moom Daba booy xool ay image am, day mel ni ku doon tàggoo.
Ku doon tàggoo, surtout ci dernière émission bi mujjee def
dernière émission bi mu mujjee dem. Kon Daba amoon na yàqin ni amoon na yëg-yëg bu nekkoon ci moom. Ma suñu borom am na nag lu mu def ci moom. Nit ñi ñu ngi koy doog a xam. Fii nag balaa nit ñi di la xam rek nga làqu wala nga wane ginnaaw.
Dëgg la.
Ndax say dernière image Day wane toujours suñu borom day am image yoo xamante ni boo tàgguwul directement yi, di nga ko def indirectement.
Wallaahi.
Waaw, te moom gis nañ ko ci moom. Man de dafa nekkoon sama nawle, nekk ku ma naw. Man képp ku ma bokkal métier bi rek dama lay naw, jox la cër.
Ak loo ko mën a doon.
Ndax ku ci nekk rek, sa wërsëg mënoo ko lekk, wërsëgu jaam Yàlla. Waaw, mënoon na seet nag, ku mënoon a seet la. Maanaam li mu doon def di ci retaanloo doomu aadama yi. Bu nekkee da ngay seetkat tey am dégg-dégg rek, war ngaa xam ne kii xam na dara de.
Dëgg la, ndeysaan. Kon daal yal na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana firdaws.
Amiin ya rabbal alamin.
Waaw, Yàlla jégal ko bàkkaaram yi.
En tant que jigéen, gis nga témoignage sax bi borom këram def ci moom ak waajuram, yaayam, nga dégg li mu wax ci moom ak par rapport ak feebar bi ni mu ñëwee. Naam, Yàlla mooy dogal, par rapport ak version yi ñi di wax. Te it nag wax nga ni ne feebar bi dee bàyyiwul kenn. Buñ jàpp ni seetkat rek la wala lii la woon.
Ah non, bu ñu jàpp ni seetkat la rek wala lii, parce que bi Daba Boye deewee, ma bi mu làqoo nii, ngeen jégal ma ci kàddu gi, ñu bari dañ may woo naa ma lii moo tax télé baaxul, média baaxul. Waaye booy tëdd sa kaw la sax, génnoo télé, génnoo média, da bu dee bi ñëwee du la fi bàyyi.
Ni deewee na nu ne.
Maa la wax lii, nit deewee na nu ne, nit nelaw na yeewut. Nit dugg na avion dee. Nit toog na dee, nit taxaw na dee.
La ilaha illallah.
Yàlla daal nu mu ko soobee rek noonu lay ñëwee. Daba mënoon naa deewee àll ndax bi mu tukkee yàggul.
Wallahi dëgg la, mënoon naa des Gabon.
Waaye sunu borom indi na ko ba ci peggi waajuram yi. Loolu lu jar a sant Yàlla la. Ndax mun heure bi mënoon nañoo naan nu ñuy def ba koor bi ñëw.
Oh.
Waaw, mais sunu borom suturaal na ko ba mu wàcc liggéey fii. Kon nag ku ne sant Yàlla te xam ne nitu média ak nitu télé ñoo yem. Ndax fii nag ku ne xam na ni Afrique noire, seen mbaax, seen cosaan defaru la. Daba ku ko gis xam ne bàyyiwul boppam.
Dëgg la, Yàlla ñëw ki mbiram.
Ñun ñi di génn ci média yi dañuy defaru. Waaw, ndax Yàlla suñu borom am na lu ñu dénk, ndax balaa ngaa sang kenn dangay sangu ba pare.
Dëgg la.
Takku ba pare, naan ba pare, doo ko taxaw di wax. Kon nañu bàyyi wax ji. Ku nekk di gëstu naan lii lañ ko def ak laa lañ ko def.
Déedéet.
Amatul benn sens.
Lu waay def sa bopp.
Waaw, kenn defu kenn dara.
Wallaahi.
Deretu bopp la, du mooy lupp borom. Fii lu fi waay def sa bopp nga ko def.
La ilaha illallah.
Waaw, nañuy jéggale tey jëlale te xam ne àdduna dara yàggut. Waaw, am na benn émission bu ma dégg mu naan bu am na ñu yor seeni per sax buñ sañoon damay noppi.
Allahu akbar, la ilaha
Waaye booy noppiloo nit day fekk borom kun nangu ko. Yàlla nag day seetaan ay jaamam. Waaye basta, nañ bàyyi wax ji.
Nañu bàyyi wax ji.
Jéem koo ñaanal.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku baax la woon.
Yàlla dina ko yërëm nag, ndax seede bi jëkkëram seede ci moom, ay waajuram seede ko ci moom.
Wallaahi ndeysaan. Bés bu sedd guy tey Sénégal.
Lekkul dara bàyyi kenn, lekkul dara bàyyi benn njabootam.
Oh.
Dëgg Yàlla, macha Allah, jàmbaar la woon.
Ndeysaan.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla na xippee ci àjjana. Donc daal loolu moom mooy njaalug si nga xam ne moom mooy Soxna Ndeye Diatta, muy koo xam ni dañuy faral di ñëw fii ci moom, di ko jël ci ay waxtaanam par rapport ak ci Allô Sénégal. Alors nag ci baatu Allô Sénégal, ñu ngi koy jaale ay waajuram, di ko jaale ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mi ngi noonu actuellement, jullee nañu ko fi nga xam ne moom mooy Tëngéej, ba jël ko yóbbu ko fi nga xamante ne si moom mooy Touba, parce que moom waa Tëngéej la, yaayam ak papaam yëpp. Papaam seede na ci moom, jox na ci moom ay témoignages yu am solo yoo xam ni wax na ci moom ni bi muy tabax kër gi sax def na ko bàyyi, bàyyil bu fi sa dara dugg, bàyyil ma def lépp. Kooku nag Yàlla te nee na papaam nee na gëm na ni ne ci kàttanu Yàlla doomam kenn du ko isaab ci biir bàmmeel. Kon loolu rek yaakaar naa ni mbégte boobu waay juróom am ci moom, Yàlla na xippee ji àjjana, Yàlla na rëcc lu mu doon nekkee fii. Dee nag li soxna Ndey wax léegi, bàyyiwul kenn, amul mag, amul ndaw, amul musicien, amul footballeur, amul xutbu zamaan, amul kenn. Yàlla na yéex, ñëppay dem. Yàlla na ñu fekk ci lu neex suñu borom. Alors mu nekkoon njaal bi nga xam ne nag moom lañ ko doon jaale. Alors dañuy ñëw nag ci ki nga xam ni mooy dafa mel ni moom it xalaatul genre dee yi mel nii, muy Adji Sarr. Parce que fan yi gis nañ ay image am mi ngi circuler ci net bi, gis nañ ay image am biir TikTok, mu toog di def ni xale yi def, maanaam teg sa image toog di lëmbal wala moom wala ngay fecc wala nangam, ba pare di menacer Ousmane Sonko ak i nitam, naan leen yéen a ngi fi rey fa 14 personnes. Yow rey boobu dafa mel ni moom daf cee génn boppam moom, wala moom sabab lu mbir mi muy soxna ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr.
Ma ne dama ko tuddee sax soxna, ndax soxna dina rus a def yenn yi.
Laa ilaaha illallaah.
Adji Sarr daal moom, Adji Sarr moom ngi ñu baal ma ci déggin ak ci waxin, dafa réew. Ndax nag dof bu doojee du neex a faj. Te nit ñi dañoo defe ne dafa wér peleng, mais dafa dof de, xel mi neexut.
Dafa dof.
Waaw, wérut. Ndax nag fii ku ci nekk rek sa ngemb daa taat doy na la foon. Adji Sarr amee nañu. Moom 14 personnes yooyu dee, kan moo tax mu dee?
Dafa mel ni moo ci génn boppam de.
Adji Sarr na dellusiwaat te xalaat ni li yóbbu Daba Boye mi du ko fi baax.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, te moom mu ngi ci yoon bi.
Mu yéex mu gaaw te mu may nit ñi jàmm di wax naan Ousmane Sonko yeewi ma ñu doog a Yewwi Askan Wi. Man sama nee naa woon leen dès au début sama yoon nekku ci Sonko. Mais Adji Sarr mii bu nekkee daa am lu koy waxloo wala dafa am lu muy jël mbaa muy tox, na ko arrêté. Ndax Adji Sarr ma ñu gisoon avant ak léegi du benn.
Kenn xamatul ah.
Ah, Adji Sarr mu timitoon mi nga xamante ni daawul siggi xool doomu aadama. Boo ko ne jàkk nga xam ne Adji Sarr mi am na leneen lu rax ci moom lu bokk ak moom. Mu teg sëvaam bu baax, sëva bu seer la takk. Su ma ko amoon ba jox ko sama doom yi. Mu naan lekku ma naanu ma, ku lekkul naanoo di nga am teint bu leer naññ bii. Yor teewam bu baax, teg sëvaam bu baax, te lu la téléphone am boobu téléphone bu seer la yor.
Di fàtte dee gi amoon ci ginnaaw.
Ñoom Nañ jéem a freiné Adji Sarr waaye te jéem a Adji Sarr daal mu ngi ñuy bëgg a amerde nag.
14.
Mu ngi ñuy bëgg a amerde ba yàgg na, dafa yàgg, nañu may jàmm. Buñ demee ba suñu xel yi nekkaat ci leneen rek, Adji Sarr génn waxee feneen fa ko saf. Ñoom bu nekkee combat bi ñoom dañu bëgg a jël Adji Sarr def ko arme boo xamante ne saa bu Sonko ne dama ne, moom mu ne ma ne.
Waaw, loolu lay nuru nag, dafa mel ni Dañ koo jiital def ko benn genre.
jàmm waay. Jiital nañ ko amul benn bës.
wala dafa am ñu ne ci Ginnaaw.
Jiital nañ xale boo xamante ne amul bay rek, saful xorom, saful yàpp, saful gejj. Dafa war a toog moom Adji Sarr moom daf ñoo war a may jàmm, ku ñu war a may jàmm la. Ndax impoli kilifa diine yeeg kilifa aada yi muy wax wax ju tegginiwut, di wax ay juutal yu kenn xamul. Maa ngi jégalu ci kàddu gi, Adji Sarr dañ ko war a freiner.
Fa réew.
Nañ ko freiner ah, parce que nekkul bu nekkoon vidéo bi ci ay mbokkam rek lay yem, waaye àdduna yëpp di la dégg ngay wax wax yu doy waar, wax yu salte. Moo yow moom Ousmane Sonko bu la violé woon yow léegi yow balaa Ousmane Sonko di la yeewi wasinal, boo wasinee ba pare ba won ñu doom ji bu soobeel Nabi Moustapha Sonko moom man maa koy xeex ba ñu tëj ko, wan ma bébé rek. Ndax yow dangaa wax say wax, say wax démb ak sa waxu tey dara àndu ci, lépp a waroo. Adji Sarr may ñu jàmm, amoo kersa, amuloo fulla, amuloo fayda, amuloo jom. Ndax doomu jullit dina daw yenn yii. Yow nga biir fii biir boo xamante ne léegi mu mat 3 at wasi na ko ba léegi di wax ne Ousmane Sonko na la yeewee. Vraiment dommage, kenn du la yeewi tant que yoroo bébé ba jur ko nii ba wasin ko, ñu def test ADN xool ni Sonko moo ko jur ba pare, incha Allah rabbi dinañ la yeewi.
D'accord.
Nga war ñoo mën a yeewi nit ñi tal ceeb ak diwlin, dëkk bi naqari lool, ngay def la la saf, di wax la la saf, di fëlaale. Non Adji Sarr, bu ñu ma la àlloon dinaa xool bu baax nu may defanteeg yow.
D'accord, mu mel ni dafa mel ni ci gàttal rek avant ñu ñëw ci mbir mi tëj émission bi, ndax tey wax dëgg Yàlla naxar bi ñu yeewoo, mu mel ni maanaam comme fi nga waxee léegi ci sa message première waxtaan bi mooy xalaatul ëllëgam.
Non, xalaatul ëllëgam moom xale bu am vergogne, xale boo xamante ne am nga dara looy rus, kooku mooy xalaat ëllëgam. Xalaatul ëllëgam, moom moo bëgg liberté ni mu neexee. Adji Sarr moo bëgg ku ko tëj. Xale yaa ngi génn dox ci seen soxla, tabaski baa ngi ñëw, ñi di ñaan talak fekke, ñii di def ci seen achat, yow doo def dara. Ndax Yow boo génnee yaa ngi ragal ñu def la naka sa du noonu.
Lii xew tey.
Est-ce que doo noppi? Boo noppi woon coow li fay na bu yàgg, di nga mën a génn doxi ci say soxla. Waaye nga yor sa làmmiñ wii, amoo kilifa. Waa demal, jinne dina nekk sa kilifa.
D'accord, mu nekk ci point yi nga xam ne wax dëgg Yàlla bokk na ci li ko naqadi, parce que tey li ñu yeewoo tey Sénégal, lii dal suñu kaw diggante démb ak tey, yaakaar naa kuy doomu julit war ngaa xalaat fan ak fan yi dee yi ni mu gaawee, nga topp sa nafsu bakkan rek di xalaat ay 14 personnes, te 14 personnes yooyu jàpp nañ yow yaa leen rey, bul na Ousmane Sonko, ndax yow yaa génn sos wax loo xam ne amul, nit ñi génn manifesté wu, dee yi am, kon yow yaa ko sabab. Donc fii ñun ñi duñu ay dof ba ngay génn di dox ci kaw xelu ñun ñi kay falu suba Yàllaa ko xam. Mais ci avant ñu ñëw ci xam-xam bi, mais ci manifestation yi tamit gis nañu Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké bi nga xam ni moom député la, téye nañu ko. Alors ci yenn kaddu yi nga xam ne tamit jëmale na ko ci ki nga xam ni moom la fi Yàlla teg, est-ce que tey kaddu gu ñaaw war na nga di ko jëmale ci ki nga xam ni it moom la fi Yàlla teg? Nee nga sa yoon nekkul ci politique.
Non, kàddu gu ñaaw moom dafa rafetul, surtout sëñ Abdou Bara Dolly Mbacké moom nga xamante ni sëriñ Tuubaay maamam. Mbacké Balla ay saburi sëriñ Mbacké ak maaram. Dafa fekk ni nag politique moo doy waar. Politique moom dafa xaw a salte tuuti. Waaw. Politique moom boo ci xësee ba dugg rek, mbubbum politique mi. Donc boo ko xësee ba sol jeex na. Da ngay jël mbubbu wàll yu beeg, xutbu zamaan beeg, lépp teg ko fële. Waaye nag nañu xam ni moom la Yàlla teg ci réew mi.
Il faut ñu
Ndax moom am na ay jamono boo ko yeewoon ne ko yaay doon ji président 2012.
Du ko gëm.
Du ko gëm.
Wallahi.
Soxnaam it du ko gëm. Bett nañu bari. Ba tax na Yàlla mooy fale. Te.
Te mandat bi mënul nekk éternel. Fii nguuru Yàlla rek a dul jeex. Waaw, nañu muñ te xam ne li ci des bariwul.
Wallaahi.
Waaw, nañu muñ te xam ne li ci des bariwul. Moom président nag moom it muy jéggale. Te xam ni li ko gën a tardel ci mandaawam yi lii ci la bokk, ndax dafa pare ci Karim Wade rek. Jublu ci Khalifa Sall. Jublu ci ñeneen ak yeneen. Kon am na yoo xamante ni daal jaru ko, ndax Sénégal fi mu toll nii ceeb yokku na, diwlin yokku. Kenn xamatul foo jëm. Bu litre diwlin demee ba jar 300, xam ne àdduna tukki na.
Dëgg la.
Waaw, ba doole yaa ngi jooy. Nag gëstu te am yërmande. Yërmande ji sax gaa mu ngi def effort, mu ngi ci, mais na góorgóorlu rek, na gën a góorgóorlu. Te bañ a déglooti. Ay tëj moom na def comme sunu maam Ablaye Wade rek.
Maanaam réccu dina fekk jëf wees.
Waaw, ñuy wax rek. Te moom muy liggéey.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu moom moo gën. Bu nekkee am na luñ koy wax moom président, na jéem a góorgóorlu.
Mais yenn kàddu yu ñaaw yi d'accord ci, parce que Yàlla mooy fale, wax nga ko.
D'accord ma ci, Yàlla moom mooy fale te kilifa dañ koy wormaal.
Dëgg la.
Waaw, kilifa dañ koy wormaal, moom muy doomu kilifa. Bokk ci këru kilifa.
D'accord.
Këru jullit la bokk moom. Ñu gën leen a ràññee ci amuk taalibe ak yar, respect. Mu doon sama sagolo daal, Mbacke Balla mu bàyyi lépp te teg lépp ci suuf.
Mu bàyyi D'accord, jërëjëf. Moom nag soxna Ndeye la, wax dëgg Yàlla li xew nag du tee tamit mu baaxee tuuti sénégalais yi nga xam ne dañ koy faral di soxla ci wàllub ñaan Yàlla, ndax képp ku ko xam xamee na ko ci seet la dañ ndeysaan nawleem ba daan def mu seede ci moom lu rafet, ku ko xam xamee ko ci ñaan Yàlla. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñi ngi ci nawet bi te démb dañu gis ni yoonu géej gi xale yi jëlaat nañ ko, ndaw ñi, te ñu ngi dugg ci nawet. Am na sarax yoo daan faral di joxe ci yow mi nga xam ne loo wax nit ci wàllum seet kenn du ko weddi, loo jox nit ci sarax kenn du ko weddi. Yoonu géej gi xale yi jëlaat nañ ko te ñu ngi dugg ci nawet bi.
Waaw, yoonu géej gi moom, géej gi moom fi mu toll nii xale yi dañ leen a xabtalaat, na ku nekk téye ay doomam.
Laa ilaaha illallah.
Ndax at mu ne géej gi am na lu muy laaj rawaan yi, jinne yi nekk ci géej gi. Waaw, bu ñu téyewul xale yi ñi am 9 ans, 7 ans.
9 ans, 7 ans.
Waaw, 8 ans ba jëm 15 ans, bu ñu leen téyewul ñiy dem dinañ bari torop. Ñu téye xale yi te di leen sàmm. Bu la sa doom tàggoo fenn fekk fexeel contrôler fa mu jëm. Géej gi moom dina, buñ deful attention liy dem ci géej gi dina bari torop, dina jël seen wàll.
Te xale yi jëlaat nañ ko nag, surtout Ndakaar.
Xale yi jëlaat nañ ko Ndakaar moom, wax dëgg Yàlla dañoo xaw a dëgër bopp, duñu gëm nag. Tant que 100 nit deewandoo wuñu, duñu gëm liñ leen di wax. Waaye ñun askan wee ñu fi tax a toog. Nañuy moytu. Nañuy moytu bu baax a baax a baax tey moytu. Waaw, surtout dem katu géej yi, nañuy moytu bu baax a baax.
Waxin nag déggin la laaj.
Waxin la déggin la laaj, mais nañ moytu de. Géej gi fi mu toll nii dafa sàmbaraade te mu ngi bëgg a doy waar de.
Ku ci am sa doom na nga ko téye.
Téye leen xale yi, xale yi góor yi, tout tànk yi, ndaw yi, jigéen yi, nañ leen téye.
D'accord, mais yan sarax ngay faral di joxe ci nawet bi? Da nga daan joxe ay sarax nawet bi daan jub si ndox mi di wàcc.
Waaw, nawet bi bu daan jub si ndox mi di wàcc moom, fi mu ne nii moom nañ génnee ndawal saraxe ko.
Ndawal.
Waaw, nag ku ne génne 2 kilo yi ndawal saraxe ko. Waxuñu leen soow, waxuñu leen sondel de, ndawal. Waaw, ndax dëkk bi daal dafa xaw a doy waar. Waaw, bu dee mën a wàññeeku comme gouvernement bi nanguwuñu génne seen sarax. Nañu génne ndawal te saraxe ko. Waaw, kilifa gu nekk rek moom moomee sa kër am sa njaboot yé fasal fas ci yéene sa njaboot gépp saraxe ko. Yàlla musal ñu te aar ñu, aar bépp mboolem jullit. Buñ ko defut dina metti de.
D'accord, mais lan mooy secret Ndeye ci secret wu maanaam tegtalu seet gi? Parce que seet gi dañ ciy gis ngay joxe ay tegtal yoo xam ni kenn du ko werante, moo xam fii, moo xam bitim réew, moo xam Afrique, fu waay mën a nekk di sa taalibe du werante say tegtal, ndax ku ko ci def gis résultat. Mais lan mooy secret bi? Li lay dee lan la?
Waaw, chaque jour ma wax leen ko. Yàlla rek ak samay maam, ndax xam-xam moom wëri jiw ma ko. Man wëri jiw ma sax samay maam, sama maama ma wër. Choisir ma nag sunu famille. Ndax suudu buri bi ma bokk, ku ne xam na ne macha Allah dañoo bari. Waaw, buñ ma taamoo, ma di leen sant nag, di leen gërëm. Ndax man nag dama leen a bëgg, man samay maam. Man nit ki balaa ngaa yëngu ci dara danga koy bëgg.
Dëgg la.
Bëgg xëy na bëgg gi ma leen bëgg moo tax. Ndax mun naa seetal 200 nit te kenn du ci bokk ak moroomam sarax. Suñu borom moom may na ma ci seet. Ñi ma xam, ñi ma dégg may waxit xam nañ ma bu baax.
Man loolu moo ma jaaxal, maanaam soxna Ndeye mun naa tiim 10 000 personnes par jour, kenn ku ci nekk du bokk ak lam lay wax ak sa morom.
Waaw, macha Allah, loolu moom mayu Yàlla la. Yàlla moo koy def ci jàmm, kon nag duñ ko ndamoo.
Ndax ñun dañ di ay taalibe yu xeebu. Tey nag xol bi moo xaw a naqari sax ba ziyaaru moo sama sëriñ.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, ndax ñàkk dafa metti.
Dëgg la.
Gën a bés la nag moo fi nekk.
Dëgg la.
Ñëpp ko boo gisoo sa papa, gerte gisatoo sa yaay. Ku ne xam na ni ñàkk metti na. Waaye nag ñu jëm ko muñ loo Yàlla rek. Waaye di wax ni man daal soxna Ndeye moom, sama set du ay fo de. Boo ko naree fowee it, yow yaa mujj diig rek. Ndax bu ma la waxee nangam bi génnee ko sarax, génnewoo ko, sa mbir du dox. Am na ñoo xamante ne dañuy xëy suba woo 100 setkat, moo 100 setkat yooyu yëpp kenn ku ci nekk wax leen sarax te duñ ko def.
Ak i saraxam.
Waaw.
D'accord.
Ak ay saraxam kay.
D'accord.
Te duñ ko def, moo tax seeni mbir du dox, te dañuy toog ñoo gën a mën a wax di yàq sëriñ si. Nangam bi nangam mooy yow ko jox xaalisu seet nga bëgg mu defal la, génne la sa xaalisu sarax, mbaa dina métti de, kon dina metti de.
D'accord, kon dina métti. Léegi yow ñi la xam moom duñu werante ci say mbir, parce que wax dëgg Yàlla bu ñuy wax ni li anglais naan number one ci wàllum seet moom, ñun sax seede nañ ko aw Allô Sénégal que ni Sénégal ñi la xam fii xam nañ ni moom yaa fi man. Waaye nag dañuy ñëw ci li nga xam ni moom mooy temps yi, gis nga agression yi, maanaam à place su jàmbur yi ñuy dajji ci wàllu kaaraange. Te yow Yàlla dimbali na la, gis nga léegi doo songu ni barki démb médecin bi ki mu doon faj moom moo ko agressé, moo ko kal, moo ko kar ci pont bi. Mais finalement ñi ngi leen di jàpp nag, parce que fii moom dafa am lu fi Yàlla baaxoo. Waaye ci wàllu gis nga place yu ñuy dajji, barki démb Kër Massar 18 millions magasin jàmbur. Barkaati démb gis nga femme bi dugg ci banque bi génn, waa ji teg ko pistolet ci biir oto bi, mel ni kuy jouer film comme Prison Break. Léegi nag léegi te ñu mel ni yow, gis nañ ni kaaraay yi nga xam ne yaa ngi koy faral di liggéey ci tul, ban message nga ci wax par rapport ak fan yi li xew ci réew mi?
Waaw, message bi ma ci wax mooy jamono jii ñu toll nii, ku amul kilifa dañ lay boom tey di nga gaaw a yàqule.
Ku amul kilifa ak kaaraange.
Waaw, ku amul kilifa. Kilifa mooy jiitu d'abord, ndax munoo ñàkk kilifa. Déggaloo sa benn waajur. Di dem si sëriñ mu ñaanal la muy jàpp amut. Sëriñ bu la ko garanti rek na taxaw ne maa ngi nii. Nit danga am kilifa d'abord, ñun doog laa mën a defal dara mu jàpp. Te nag axiru zaman bi ñu toll ni nouvelle technologie bi, film yi nit ñi di seetaan moom la ñuy doxal léegi ci réew mi, te nit ñi ragalatuñ dara. Ndax yow doo gis góor ne léegi li ngaaral ci kër, xëy suba gis ndayam tegul cin, taalul, mu fande, amul liggéey, ñuy wër di toltolaan 5 fan duñ teg cin. Ah, bu boobaa xale yi de nañu fipp. Moo tax lépp dañ koy delluwaat kilifa réew mi. Na wàccewaat bagage yi.
Ah, foog.
Na lépp yolom te yomb, ndax nag bekkoor bu amee ci réew, bekkoor benn xaalis amut, xale yi liggéeyuñu, agression bi day bari. Agression bi day bari lool sax ba nga dafa ne lii la la.
Dafa mel ni signaux yi mooy feeñ ah.
Moo nekk nii fi mu ne Ñàkkum xëy.
Ñàkkum xëy.
Dañuy toog 10 fan du ñu lekk wala 5 fan duñu teg cin. Moo tax ku ci xew da ngay gis sax ay nit ñoo xamante ne kenn du la ñuy yëgal xew, dañuy dem rek rien que pour am luñ def seen gémmiñ.
Oh.
Kon ku ne xam na ni fi mu ne nii Sénégal métti na. Métti na, nañuy gëstu. Sénégalais dafa ragal. Sénégalais ragal lañ ko xamee woon. Bu lekkee ba suur, am 50am yu mu jëndee ataaya naan ko, mun na faa yendu ba ngoon jot, même bu amul liggéey. Mais léegi yow bu kilo sukkar demee ba monté, ataaya amatul, gis rombatoo kenn muy grand place, nit ñi di jaay tax duñ jaral, ñi war a jënd amuñu xaalis, waaye fu réew mi jëm?
Ah, kon soxna Ndeye, fi muy waxee mooy tolluwaay réew mi moo sabab lii.
Tolluwaay réew mi moo sabab lii.
maanaam li sabab mbir mi Yow ci ngay wax.
Lii tolluwaay réew mi moo sabab agression bi. Tolluwaay réew mi la rek, tolluwaay réew mi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Mais ci beneen côté. Est-ce que tamit Waaw, ok, ci yar.
Ci beneen côté tamit. Na nit ñi di ut kaaraange. Waaye it ki mooy ñàkk kilifa gi rek, yar gi. Il faut doom da nga koy yar, da nga koy jubbanti ca ba muy ndaw.
Dëgg la.
Ndax boo bañee sa doom jooy, bu màggee nga jooy. Jooyu gone moo gën foofu jooyi mag, surtout gone yu góor yi. Jigéen ñi lañ doon wax de, fi mu ne nii nag góor ñi moom dañu jël drapeau bon rek.
Ñàkk jom rek.
Ñii bu ñu nekkul agresseur rek, ñii ngi nekk borom ñaari tur yi, lan la? Yow fa ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp teppal la bay daan dundee ba sax sikkim mën na ko dundee ba xëy dee. Lan mooy seen problème?
La ilaha.
Ak lan la ñuy yàqamti? Teppi tepp moo gën yuréet.
Di toq ndànk, tey nga am 2000, bu suba am 1000 francs, def naa moo gën nga xëy rek dal ci ay millions.
Dëgg la ci côté yar.
Maa dina la jig.
Macha Allah, li nga wax dafa am solo, mooy ci côté yar, parce que tey fi ngay waxee mooy avant ñuy wax mooy nañu ñàkk seen doom yi.
Waaw.
Gouvernement bi na def liggéeyam parce que réew mi amul xëy.
Bëgg nañ xaalis. Nanguwuñ tàng. Te tamit danga ci gis xale bu yor ay diplôme am, amul liggéey.
Amul, jàng ba pare toog di xaar.
Jàng ba pare yor ay lijaasam di raxas oto, raxas ay taxi.
Illaaha.
Tamit nañuy recensé waat waaye te bàyyi di jiital politique bi.
Dëgg la, boo jaaree ci parc nu stade bi.
Mooy yow bàyyi ma.
Ñaata xale ñoo fay toog di raxasi oto?
Te ñoom ñëpp am papier, dañoo am bac. Am na ci ñoo xam te ne bac plus nangam la ñu am. Yor seeni kayit. Man xale yi rang fii ñiy ñaan ndimbal, ñi ñuy dimbale bari na, nañuy gëstu xale yi. Ndax université ku fa génnee rek war nañoo xam ndax mention très bien nga am voilà. Ah, ñu ngi tàggat xale yi, jàng am na solo, mais nañuy recruter.
D'accord, mais ku mel ni Soxna Ndeye dañ koy faral muy liggéey nag ci wàllu kaaraange, comme genre tul yooyu ngay wax que yaa ngi koy liggéey, mais bii du lu ñuy naan. Lu
Waaw, nee naa leen lu ñuy naan moom, ndax feebar day dale fu ne. Mun na boo ko naanee, buñ la waree opérer kenn du la opérer. Loolu tam day jur leneen. Waaw, mais de nañ koy takk rek. Te fonk ko it, ndax day am yu muy bañ. Ndax dinay toj. Waaw, mu ngi fi daal. Li muy wecce ko seerut.
D'accord.
Si kàttanu Yàlla mbaaxam.
D'accord.
Na ñëpp di fagaru tey aaru.
D'accord, jërëjëf. Mais bala ngay ñaanal waa réew mi, parce que tey wax dëgg Yàlla dinañ résumé rek ci wàllu xam-xam yi, ñi am problème mu jafe-jafe jaaro yeeg nombo yeeg yeneen détails yi ak secret wu këyit yi nga xam ni ñi ñaa ngi koy ut, mais sa sarax ku ko ci def Yàlla génn këyitam. Waaye parce que naqar wi moo tax tey doo mën a xóot ci loolu, mais ci problème mu doom yi nga tëj émission bi, ñaanal waa réew mi ñi nga xam ni dañuy am problème mu doom te yaa ngi leen ciy jox àpp, macha Allah, bu ànd ak ndogalu Yàlla.
Waaw, bu ànd ak ndogalu Yàlla, incha Allahu rabbi. Nee naa la bu dee rawaan la, dañ koy neexal puus ko mu may la jàmm nga mun a am li nga bëgg. Bu nekkee def def la, dañ koy dindi ba mu set. Bu nekkee feebar bu nekk ci biir bi lay dañ koy traité. Waaw, yal nañu Yàlla may doo dégg ak topp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla defal ñu jàmm te wasaare jàmm ci biir réew mi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te yàlla na Yàlla guddal fan kilifa diine yi ci réew mi ak kilifa aada, ndax soxla nañ kilifa diine yi ñu toog nag.
Wallahi jot na de.
Waaw, soxla nañ ñu toog.
Ëpp na de.
Ndax ñoom bu ñu tiitee rek, bu ñu gëstoo yem ci ñoom. Waaw, yem ci ñoom. Sunu maam ju set tedd gee nekk ci Tiwaawoon.
Wallahi.
Moom it ñu ngi koy ziar si Malick.
Sëñ Babacar Sy May Si Mansour.
Waaw, di ko ziar bu wér a wér a wér. Di ko wax ni ñoom daal seen toogaay ci réew mi am na solo.
Am na solo.
Ndax bu ko fësalul it mu ngi liggéey.
Wallahi.
Waaw, ñu koy ñaax rek, di ko wax si Malick na yokk ñaan yi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Sëñ Muntaxa Mbàkke moom it Yàlla bàyyi ko fi.
Wallahi ndeysaan.
Yàgg fi loolu Mbàkke bàll te ànd ak wér. Ñuy ziar sunu xalifa bu tedd bee, sëñ Maay Ñas.
Ndeysaan.
Ñas Kumba Abdallah. Waaw, bu moom bu jëf ji rëyee moom la. Waaye bu wax ji baree du moom.
Wallahi.
Barki Demba Njaay gis nañ li mu def bitim réew.
Wallahi.
Ñu ngi koy jaajëfal di ko wax ne moom bu bàyyam ñëwaatoon ne defaraat toogaayam. Ñas Kumba di ziar mbooleem kilifa diine. Di ziar waa Njaasaan. Waaw, ku lim da nga juum. Waaye soxna Ndey da di taalibe bu xeebu. Bu wax ji rafetee rek ci Yàlla la. Waaw, bu safaanoo it ngeen xam ne jàmm moo matul. Ñu ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sama yaay bu baax.
Jaale war sa nawle bi rek ndeysaan.
Waaw, di jaalewaat soxna Daba Boy bu baax a baax a baax.
Wallaahi.
Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon soxna Ndeye fii ci nga xam ni moom mooy Dakar. Waaye comme li ñu leen waxee rek, moom nag ñi daan tàmm di seetaan ay entretien am wala ay vidéo am, ci wàllu xam-xam lay waxtaane, ci wàllum faj Yàlla suñu borom ak wàllum ñaan Yàlla, surtout wàllum sarax. Waaye nag tey xaju fi, ñambaas na tuuti rek ngir taalibeem yi nga xam ne dañ koy faral di seetaan, ndax tey dafa am naqar xaritam, nawleem koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon li ñuy def. Wax dëgg Yàlla, muy soxna Daba Boy, wuyu ji na suñu borom depuis dem. Tey lañ ko yóbbu Touba nii ngir denc ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla na xippee ji àjjana, Yàlla na rëcc lu mu doon ñëwee fii ci nga xam ne mooy ci réew mi. Ñi fi des it ñun ñëpp Yàlla bàyyi ñu ba ci kanam te Yàlla xiir ñi ci boppam. Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam. Agression yi gis ngeen fan yi li xew, wax dëgg Yàlla wax na ci. Bon, donc yéen képp képp koy def, xalaatal Yàlla te bàyyi, te xam ne yenn yi am yi dafa ñaaw. Rey nit pour jox sa njaboot wala jam nit pour jox sa njaboot, loolu day wax dëgg Yàlla dafa ñaaw. Mu nekkoon soxna Ndeye, bëri na ci ay problème yu bari, moo xam wàllum këyit, wàllum doom, wàllum dot, wàllum sarax, problème yu bëri yoo xam ne ñu ko xam bëri na ci lu mu koy saafaru, rawatina wàllum seet, mooy li ngeen dégg noonu mu di ko def. Waaye nag tey xajewu fi ndax dëj bi nga xam ni moom moo dal suñu kaw. Di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Soxna Daba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanna. Jërë ngeen jëf.